Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Wéyal journée de consultation de mobilisation citoyenne, muy bésub setal suñu réew.
Sant ak ngërëm ñeel na leen yéen ñi nga xam ni yéenee safoo chaîne bi di Buzz Actu 221. Mën nañ ne am nañ mbégte, contentement saa su ne topp gi nga xam ni yéen ñu koy topp. Waaye ginnaaw bi nga xamee nguur gu yees gi la daal di fay ñëw toog depuis mars ba léegi la, mu nekk acte bi nga xam ni lu daal di am solo la. Ki ko jiite di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi nga xam ni mooy président yëpp sénégalais bi far biir réew ak biti réew. Daanaka li nga xam ni moom la taxawal de muy li nga xam ni mooy setal suñu réew, nekk acte bi nga xam ni moom de réussir na ko bu baax a baax. Ci ginnaaw bi nga xam ni kim fi wuutu woon di président Macky Sall, nekk na acte yi nga xam ni jiimantu na ci nekk, waaye nag daanaka loolee mën nañ ne réussir ci benn yoon. Ci ginnaaw ji loolee, moom président bi nga xam ni moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di santaane woon, sàkku woon ci askanu Sénégal saa su ne weer bi tamit bi ci jiitu mën nañ ne dafay nekk li nga xam ni lu ñu daal di taxawal ñu ñëpp bokk, ku nekk fi nga nekk daal di taxaw defar li nga xam ni moo di sa gox. Loolee mu nekk acte yi nga xam ni lu daal di am solo la. Waaye saa su ne dañuy gis ni moom njiitu réew mi le nekk rek ki nga xam ni saa su ne ku ciy jiitu la ci fépp fu ñu wootee fu nekk dina tànn ci ak benn gox bi nga xam ni foofee lay dem. Tey jilee ñu gisoon fi nga xam ni moo di Yëmbal, mu daal di fay wàcc ànd ak ñi nga xam ni ñoo di leen ci ay ministre am ak ci ñenn ñi nga xam ni directeur général ak ñenn ñi nga xam ni mën nañ ne ñoo jiite l'armée bi ak ñi jiite gendarmerie. Ci loolee daa dem foofee ngir kat daal di wëyal fësal bu baax a baax li nga xam ni moo nekk ci askan bi la, waaye tamit li nga xam ni moo doon santaane bi nga xam ni jibal na ko ci askan bi, mu nekk acte yi nga xam ni lu am solo la. Daanaka li nga xam ni moom la askan bi bañaloon ki la di président Macky Sall, dafa mel ne moom la ñu nangul ki nga xam ni moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, muy chaque weer bu nekk ñu wàcc sur le terrain ànd ak ministre yi ak directeur général yi ak koñ bu nekk ñu ñëpp daal di def liggéey bu am solo bi lee. Ginnaaw ji loolee sax mën nañ ne ca loolee ki la di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ànd ak gouvernement bi lee, dañuy gis ni saa su ne ñu ngi encouragé ñi nga xam ne ñoo di askanu Sénégal ngir kat ñu gën a mën a jàpp ci bi la liggéey. Ba tax na mën nañ ne saa su ne dinañ joxe ay primes yi nga xam ne yenn dinañ ko jox ci askan bi. Ba loolee sax gis nañu jamono yàggul dara foofee nga xam ni moo di palais de la République, nekk fi nga xam ni moo di institution bi gën a mag ci mim réew di Sénégal, foofee nga xam ni moo di këru njiitu réew mi la. Moom njiitu réew mi jalaloon na fi ñenn ci ñi nga xam ne ay doomu réew mi la ngir sàggal leen. Kon nag tey jii mu nekk acte bi nga xam ni lu daal di am solo la. Bu leen di fàttee abonné, aimer, partager, commentaire, like, ndax saa su ne lu fi xibaar information ñu leen kenn di. Salaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakatu.